Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mbokki Malben, ñu ngi leen di nuyu. Ngeen baal ñu ci fan yi nga xamante ni déggu leen ñu, ndax dañoo nekkoon ci as liggéey su tuuti. Ñu ngi dellusiwaat ci diwaan bi. Ñu ngi ci salwatu sa joon fi mati nabil mamun ci paas 89 ci harfu raa ba tey. Ñu ngi ñaan nag dënt bi nañ ko daan ñaane, yal na ñuy fekk ñu ñëpp ci biir réew mi fi ci jàmm, ñu ànd ak xéewal ak sutura ak naataanga. Wala hoo aydan bàyyi ne na wasixtu dëgërloo naa ci kan bi maahil kufri, ki nga xam ne mooy effacé kéefiir. Ma bàyyi ki effacé kéefiir kan la? Ahmad. Ahmad mooy kan? Xaasiri, ki nga xam ne moo ëmb, moomu ëmb ba gisoo ci man dara. Koo kan la? Muhammadin mooy koo xam ne moom lañ sant. Boo demee da nga dégg Ahmad ga ca waa bu toon ñoo ko tuddee, Muhammad bu waa sóor ñoo ko tuddee. Moo tax mu teg ci al Muxtaar, ki nga xam ne mooy moom la moom la Muxtaar ci xaalamul asba, xaalam bale ba mu ca nekkee ca Ahmad wala nekk Moustapha. Xayri maasiri, ki nga xam ne moo gën ci àndandoo yi, moom day ci moom laa dëgërloo. Ah, kii doy jar naa dëgërloo. Ñu ne ko nga ne mooy kan? Mu ne Muhammadin mooy kuñ sant ka. Ndax lan? Ndax na mel. Almahmudi mooy kuñ sant ka. Ah, ndax lan? Ndax taxawaayam ba mooy mahmudul maqaami. Ko ah Muhammad ga la tax la ni mooy jiw, lu tax ñu te ko Ahmad mooy nangam ji, lu tax Muhammad mooy jiw, loolu mooy firi ko. Xaqiiqa dëggu gëm dëggu ci bët mel na mooy ahadiya. Loo tax ñu ne ko ahadun, ñu ne ko ah, mu ne ko ahmadun. Kon ba mu dikkee ci biti jëf loo xam ne mbokkam yëpp ak da nga am arrangé na ñëpp, ñu ne ko Muhammadun. Ba mu taxawee sax ca taxawaay boo xam ne mooy maqaamal Muhammadun, boo xam ne maqaamal Muhammadun la si waat. Wa ina ni man Ibrahima Niass tey maa ngi sa xalaaku bi ni ko Cheikh Tidiane waxee léegi. Maa estu fekk maa ngi dund, maa nekk na fawqal akaabiri, maa sut ponkal yi fi ko yi ko bëgg yépp, maa leen sut fawqal akaabiri. Wax na dëgg de, wallaahi wax bàyyi Ñas wax na dëgg. Fi muy woy yonent bi kenn mësu ko fi woy. Rasulaay bii ak ki xam rasulaay bii xàmmee rasulaay ak rasul xàq bu ci nekk noo koy tagg na nga koy taggee. Man day gisuma koo xamee ni nga ko xamee, wax dëgg Yàlla. Sut naa fawqal akaabiri. Ataa ñëw na xaaqiban ca mucc, xaaqiban ci gannaawu dikk na xaaqib. Xaaqib mooy koo xam ne la dan fe gis nga xaaq, xam nga tëstën ci la jëlee, ci la jëlee tëstën. Tëstën lu ko fere gannaaw dara, moom moo dikk nag faree gannaaw ba mënoo ci si waa gannaaw lu mooy moom moo nga mën a gis. Ah, nooran muy leer. Lu tax mun tuddee ko leer mooy xam-xam gi ba mu amagut lëndëm ci lañ nekkoon, mooy ñàkk. Siraajan muy lumière boo xam ne day wane. Xam nga leer am na, waaye leer gu lay wan fa nga jëm ka foo nekk siraaj. Wa rahmatan muy yërmande, ndaxte dañ ne ko wa ma arsalnaaka ila rahmatan. Kon yóolu ko tax dikk rasoolan muy kuñ jaba kuñ ebal, laqad jaakum rasulun aminan muy kuñ wóolu. Wax na dëgg de, mooy mu'min kuñ wóolu ki. Ñu ne ko bàyyi ñan ñoo ko wóolu? Mu ne fii bu toonin booy daw ca bu toon, waa bu toon yi wóolu nañ ko ci. Waaye xam nga lii wa saayirin ak boo dikkee ci saayir moo ndax moom paaka ñaari boor la. La ilaha illallah.
Waaye léegi ñun ko amuloon fëtu bii ak ju agsi tey, moo tax gis nga boo xamoon fii bàyyi, gis nga fii boo fi agsee, yow xam nga luy looy sa liggéey, fexe xàmmee, fexe xàmmee rek. Yow boo xàmmee rek topp ci. Xam nga yow ndaxte boo bëggoon nekk yow boo ko bëggoon wuutu moom Rasulullah ci buttoon, foo jaar ba wuutu ko fa, mën nga ko fa wuutu. Boo dikkee ci biti mën nga koo wuutu, foo jaar ba wuutu ko. Allahumma anta saahiru falaysa fawqaka wa anta baatinu falaysa duunaka. Kon nag foofu bëgg a place boobu bëgg a mboq ba mën ko wuutu, mën na nekk. Ah, kon nag kii nag li may wax nii, ñiy juum bu ñu leen saaga, bu ñu leen weddi weddi saaga, ni ma déggee ñenn ñi weddi ñenn ñi, nañ leen xamee ne kii mooy rasul aminan fii bu toonin ci butoon wax ne waxu ne fi baatinin de. Butoon yëpp boo ca dem, ndaxte butoon dafa am butoonu butoon, foo dem butoon boobu balaa nga kay balaa boo demee nag moom la waa butoon yooyu wóolu. Boo dikkee ci boo dikkee woo saay moom lañu wóolu. Moo tax ca xaqaayiq yi ak maraati bi, moo tax fële ñu ne ko roosul xaqaayiq, nga ne mu ne tëll ñu ne ko xaynil maarifi. Moo tax xam nga ne borom Jawharatul Kamal kii du kii kii taggu taggu kii du taggu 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 kii du taggu njëy kii de ordinaire de. Kii dikk na mooy itam ne ko fi bu tóonin seetal huwal kullu minul kullu bannan wa saayiran. Seetal ba tey kon nag wax jooja ak wax ji rek dafa dikk. Kon nag moo nekk fi bu na wa saayiran. Ataa dikk na shaahidan doon def témoignage. Kii mooy saahid, ndaxte mooy musaahid. Kuñ bëgg rek koo dikk rek moom ci sahaadaam bi la la defee sahaada. Kon nag seede ma ci li nga am pour ma mën a am. Kii mooy saahid. Xaddal ilaahi, kii mooy laabu laaw laaw bi, wax na dëgg de. Mu basiran muy bëggal ñi nga xam ne ñoo nekk ci loolu. Basiran muy bëggle kat, nasiran moo nekk basir nekk nasir, ndaxte paaka ñaari boor la, mooy basir wa nasir. Ah, ñan la koy def? Lil buqaati, ñi nga xam ne ñooy bandi yi, aljamaahir yi nga xam ne ay groupe lañ. Ba mu dikkee mooy fekk bandi groupe ak seen bandi ga li ñuy riiri ak li ñu am doole, mu ne hee li nga nekk dëgg, su ngeen ci joxut safara ngeen jëm. Ah, loolu day moo koy def. Ñun nag suñ gaa yi te ñemuñ bandi yi, ndaxte bandi tey moom boo leen waxee loolu du soob Yàlla boo tudd ñoom démocratie ak libéral bi ñu yóbbul ci yoon léegi. Rasoolan mbir moom ku ñun la. Ataahum ñëwee na leen bil malaahimi ci yàppante ya, bi maanaa xeexoo ya. Bu ñu ne malaahim rek mooy yàppante, reyante ba. Dikk na leen daa yéen mu oot leen, dikk ne woo, ah, ne leen kaay leen nañ defante nangam. Ah, nag ñu bàyyi li nga def nii. Ak soldaar dikk nag kaay leen. Ah, moo tax nag ka dikk doon xeex day xeex si wut, dañ koo xeexee xeex ka ko xeexee nag mu ne wama arsalnaaka illaa rahmatan mu ko waxoon. Kon génnu ci ne moo tax wama ramayta is ramayta, ah, falam taqtulhum walaakinna llaaha qatala. Même yow mën naa rey saaba yéen a ngay xeex, xomal ngaa mën a rey kenn. Babacar man mi maa doon rey de, kenn rek moo fi rey, xam dëgg de. Kon nag daa yéen muy oote umi yéen mooy koo xamante ni jëlewul xam-xam ci kenn lu mooy rek umi yu mooy kër yaayam la nekk. Mooy moom fan la nekk umi yu? Umi yu mooy koo xamante ni dafa nekk ci nga xamante ni mooy pays xadratul xam tam si wal xamaa. Umi yan mu nekk umi yu xoolul ci téere, jëlewul ci téere, joxuñ ko dara, jëlul ci kenn, jàngalu ko kenn, du ustaasam. Ah, dégg nga, kon nag xabaa may nañ ko maa xam-xam boo xamante ni lam tëj nëbbuwul fi dafaatiri ci téere yi. Indi na jox nañ ko xam-xam boo xam ne boo ubbee téere yi doo ko fa gis. Moom lañ ko may xabaa maa lam tëjin ëmbuwul nëbbuwul fi dafaatiri ci biir téere yi. Kii jox nañ ko loo xamante ni ubbil téere yi doo ko gis. Loo tax mu nekk umiyu? Umiyu mooy koo xamante ni la muy wax doo dem ci benn téere jële ko fi. Loolu tax na ko mu nekk ne umiyan. Sabaani jàpp na ma. Ah, kan al muqafa, ki nga xam ne mooy muqafa. Lu tax ñu tuddee ko muqafa? Mooy koo xamante ni ñépp moom lañ topp ci gannaam da ko dagu.
Muy la gën a tuuti muy sanqalañ ak la gën a rëy, ñëpp naan ko waaw fu ma fu ñuy waaw fu ma jaar, fu ma jaar, fu ma jaar, mooy Mustafa. Al Mustafa mooy Mustafa kañ lu jiitu aadamay am. Albadru mooy weer, ndax mooy xàqatu Muhammadiya. Nii matan mbir moom xéwal la, ndaxte kii moom jëmmi yërmaan la. Chauffeur baraaya mooy def intervention ci nu ñi nga xam ne ñoo set wecc. Ah, fil xuto bi ci ay problème adawaay yi nga xam ne ñooy tourné di yëngatu, xay yëngatu yëpp mooy def intervention ba ayoo fay, maanaam mooy faykatu ay wi. Ah, kon nag mooy pompier bi. Lakka la ko ngiñ li ci arab, maa ngi giñ ci Yàlla ñeel la. Laa an fokk dama jóg as doode jooro bi sikri yi. Moo tax Baay Ñas ba ko mooy gàmm de gàmm ba gàmm ba docteur yi ne ko gàmm ren nga ne bul ko gàmm moom. Bàyyi na patare waxu leen dara. Toog ba ba jot rek mu génn dem. Ah, docteur de dañ maa ne woon bu ma gàmmo, waaye nag till bañ na ko loo ëpp loo mu ne sump, looy wér loo muy sump. Man nag boo wéyantu ëpp rek, wéyantu mooy feebar, moo feebar loo moo wéral. Kon nag du ma jóg mukk ba mooy ba gàmm ga mujj moo ko gàmmal boppam. Waaye fekk gàmmu gàmmoo ko, xamul gàmmu gu mu fekkee te mu moo ko gàmmu. Ànd ak lam am doom yoo xam ne ñu bëri xam-xam ak taalibe bëri bëri xam-xam. Moom de du sëriñ boo xam ne fa ci ne dem na gàmmu ma tëdd mukk. Asdoo dinaa jooro bi sikri woo moom ki may tagg man Ibrahima Niass. Alxorootu mooy bumb alxosxa boo dégg fàttasi moo bi hablillahi, kii mooy habloob laaw ba buum ak laaw gaa ngi ni jàpp leen ci xam dëgg de. Xorotul wusqa, xam nga nit ñi waroon nañu xawaaw luy xorotul wusqa. Dëgg-dëgg Yàlla loo gisul mën nga ko jàpp. Xay subaata wala fa sama wëcculaay ku lu mën a la fa yëpp wëccu yow. Kon loo gisul mën nga ko jàpp. Kan nga mën a jàpp? Xanaa saayiru saayir. Kon nag man day man maa ngi jàpp nag kii mooy xorotul wusqa. Ah, kooku wóotil ka loolu day man Ibrahima Niass sa xayri mooy sama denc. Boo déggee sama argent de poche, sama denc ak sama joxe kay dépense, sama coffre-fort day loolu mooy lii. Nabiyun kii day kuñ solol, karimun ko tëdd nga nii, rahmatun jëme yërmande la, woo moom raxatu noflaay la. La ilaha illallah. Ma yéen mas naa dégg ko tagge nit nitam. Ah, kii mooy noflaay. Boo déggee noflaay, ah, kii mooy noflaay. Muqiimin kii moo fi sox, moo fi sax dakk muqiim. Waaye li may jàng léegi ci kii bi parce que yonent bu ne man nekk naa yonent aadama nga nekk, te boo demee ci hadiis Tirmisi yëpp da nga ko fa gis. Nekk naa yonent aadama nga nekk diggante ndox ak kii. Léegi nag da ngay seet bay ba lu jiitu aadama mu nekk na biir ba aadama dikk, ba noo jëm, ba Ibrahima dem, bañ dikk dikk ba ci Insa, loolu yëpp mat 6000 at. Bañ dënga ndax 5000 at ak lu tegal bañ toog yonent bi nekk ci diggante boobu. Xanaa yéen ñi ne yonent bi te nit rek pour dem na jeex na. Waaw, diggante boobu bu nekkoon foofu, kon nag moom moo ko wax ci hadiisam ne xanaa moom nga xanaa gëm nga yonent, gëm nga hadiisam, moom moo wax ne foofu maa fa toogoon. Kon nag ba mu dikk toog fii tey, waaw, buñ toogee 60 at ñu ne gisatuñ ko. Ah, est-ce que moom ku la affecté ba nga xamante ni daf la tegoon place ne ba sax affectation jot, waaw, léegi nag boo delloo def sa fonction ndax dee nga wala tahsabanna llaziina qutilu fi bal amwaatun bal ahyaa'un. Kon nag d'autres fonction yéen nga ne nag déedéet, dee na, dee na, dee na moom ñeexem wala koo wax xéeféer nga, billaahi koo wax xéeféer nga. Alxuraan nga weddi, hadiis nga weddi. Xamul nit ñi dañuy weddi ndax lan? Bëgg lu neex tubaab ya yi nga xam ne ñoom dañoo bëggoon rey jullit yi pour de jot, bëgg a neexal ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak tubaab yi opposé pour daane arab, pour daane régime bi, pour doo ñàkkal fayda yonent bi, ñàkkal fayda ñu bokk ci moom, nga bëgg a ànd ak ñoom ndax la yàqal finance ku ko def. Nañ xam ne loolu de danger, c'est grave, rey sa bopp la sax. Kii de mooy la moom la ba tey ne muqim la de, mu biinun mooy biral kat bi, solo ala mooy borom kawe, wal ma faaqiri kii mooy borom ndam yi. Waaw, ma ne man de mosuma gis ku wax lii ci benn benn wëy. Nabiyun la, karimun la, rahmatun la, raaxatun la, muqim la, mubin la, sol ala wal mafaaqiri. Juróom ñetti melo nga indi ko ci benn benn wëy.
Ci ñi doon course ci balaaxa, man day jàng naa balaaxa, gis ñu doon course ci balaaxa, waaye mosuma gis koo xamante ni digg na fii nag. Nga ne ib nga ne bàyyi ma ne ahidun kenn la. Xam nga ahadun ak ahidun kenn la de, wax na dëgg de. Karimun ku tedd la, muttaqin ku ragal Yàlla, waaw muslihin kuy defer la, imaamun elimaan la, ra'oofun ko am yërmaan la, mujtaba moom lañ seppi tànn ko, woowam naasiri mooy ki may dimbali man imaam Ibrahima Ñas. Dëgg la de. Kafaani doy na ma. Bàyyi kan moo la doy? Yaasin, yow Yaasin, man de siin doy na ma. Moo tax yaa tukki ñëpp seenu nañ lii nga dikkee, nga teer si seen faf fi dëkkee, yaa tukki siin dem ba Pékin ñes la nga fa def yaa ko jëkkee. Waaye xam nga ne moos baa nga ne Yaasin, ee yow siin, ñu ne Yaasin day mooy Yaasin mooy xolu alquran. Wax nañ dëgg de. Kan mooy xo kan? Ay ku bëgg a wax li nga xam ne moom la gaa yi wax, la gaa yi wax te mi ngi nii nag, mi ngi ne wal quran maa ngi cee gis sax de, ndaxte xam naa ne ko dëggam de. Moo tax Yàlla wax ko xoo ko pare giñ ca borom nag. Ah, ne ko nag à la fin mooy lan? La minal mursalin à la fin. Waaye ndax naa gëm waaye ndaxte ñetti rasul yi, rasulu sifa ak rasulu ismu ak rasulu saat, ñëpp ay rasul lañ leen tuddee ci bu toon nag. Ñu dikk nag ci suwóor nag, ñu nag rasulu sariya ak rasulu wilaya ak rasulu xaq xilaafa muy xaqiqa, mu indaat ñen ñu nekk dikkaat foofu nag, ñu nekk nag trois fois trois. Ay wax kon nag xalaqa samaawaat wala fi sittati ayaamin summa stawa. Léegi nag acca, léegi nag Isaa jot na di ma def trois fa ne def trois fii, acca nag léegi dajal leen, nga taxaw nag ëmb leen nag, wax ñu li la tax a jóg. Waaw, wax li la tax a jóg. Moo tax rek, moo tax fii de yaa ayyuhal, dégg nga nag seetal, yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka wa kabbir. Ndaxte kii moom borom njiit laay la. Lu tax borom làmbaay lay waxuñ ko ne ko kan làmbaay dañ ne ko jógal nga jaamu ji, ka nga xam ne mooy njiit borom njiit laay, ñu ne ko jógal xoote ji. Wax na dëgg de, ndaxte moom moo dikk nem njiit laayoo gaaya mën a wax li xewle te jàmm rek ne ñooy. Waaye su taxawoon ca biti waxee wax li xewle, ñu ne ko doo ko fi waxee de. Kon nag doy na ma kafaani Yaasin muqimun, koo xamante ni mooy sax mu taxarul, mooy kuñ laabal la. Wa sayyidina te mooy sanga alhaadi mooy gindikat bi almuniilul basaayiri. Ismu faayil mën naa am mudaaf alif ak laam, mudaaf lu am alif ak laam. Almuniilul basaayiri mooy kii maye ay xabaari kontante ak jëfi kontante. Ayaa qaidal qurri, ee yow mi xam ne yaay wommat way weexi almuhaymini, yow mi xam ne yaa supérieur, yaa supérieur lépp, supervisé lépp, yaa ne jëpp lépp, mooy muhaymin. Saadiqan mbir moom ngay ko dëggu, habiban ngay soppe, wa shahidan ngay témoignage, munsiran ngay yaaw yow yaay waar ñan ngay waar bil xasaar yi ña xam ne ñoo ñu perte ñi. Yow laa oo. Lu tax la da nga yow li taram na nga yërëm. Yow ni ma xoo tur yu bari, lu tax nga may woo? Mu ne ko li taram na nga yërëm kan xaddiman ab surga. Ban surga? Surga bi nga xam ne daal an nga toroxlu. Lu ko dal dal la, dafa sànku safa ay jëfam. Surga bi day lam doon jëf yëpp perdal na ko, xamatul xam ndax yaa tax dafa gëlëm ci yow. Ayal xaasim, ey yow abal xaasim, yow abal xaasim, abal xaasim, yow abal xaasim, yow bàyyi xaasim almansoor ak yaa xam ne muy mansoor. Moo tax yonent bale bu toogee ne bu ma tuddee, bu ma kenn xooyee abal xaasim. Kon nag wax na dëgg kay moom ku ñu wax ba abal xaasim kay mooy abal xaasim mooy fii ci bàyyi xoo mooy abal xaasim. Abal xaasim yow bàyyi séddale ko almansoor, yow ki ñu dimbale, yaa xayra xaadir, yaa xam yaa gën ci ñi teew, yow gi gën ñi fekke, yow mi gën ci ñi fekke, yow day laa oo. Ñu ne ko waaw, yow lu tax nga ne man nga oo pour ci sa affaire? Mu ne kon le anaka ndax yow yaa mas doo ko yokkuñ dëggal ki xayru musafa in, yaa gën ci ku ñuy def loo intervention. Ndaxte yow booy def intervention doo ca dugalaale ñama bëgg a duma. Xam nga ni nga déggee intervention bi, xam na moom ña Yàlla nar a duma du dugg ci seen affaire, ñoo ñoom duggoo seen domaine. Ñi nga xam nag moom bëgg nga ko wax ne ko def ma def intervention, moo tax rek bañ waxee nag qad xassani bil ilmi wa tasrifi In qultu kun yakun bila taswifi, jox nañ ma xam-xam, man am naa jagle xam-xam boo xam ni ma ko xamee kenn xamu ko. Wa tasrif, li ma mën a defee suppar mi kenn mënu ko. In qultu kun yakun, fi ma taxaw tey ñaar yi bi ma ko ma mën a kun fay kun. Laakin na ni taqistoo kelanta adduban. Léegi nag ma ne ko kun fay kun bi su ma ko waxoon nag ne àddina bu kenn dugg aj dugg safara dana am sax. Waaye laakinoo taqistoo ak dama ko del nag ne ko ta adduban ndax yaru rek. Ah, fa taane xale mu ne yow nag yow yaa mat a, yow yaa mën a liggéey ak man. Yow mii yow yaa mën a liggéey ak man. Ndax man ñëw bokk société bi di ko liggéey, ku ma ko def da nga yàq sama liggéey. Yow nag yaa mën a liggéey, wax na dëgg de. Moom day xam ña war a duma nag fa inni ya rahmaniyatullahi inda man yuhibbu, waaye wala mi tari di gis nga ko de. Moom xam ne yow paaka ñaari boor moo fi taxaw, moom nag du dikk dundal benn boor ba rey benn boor ba, dafa dundal ñaari boor yi. Fa inni ya rahmaniyatullahi inda man yuhibbu, maay yërmande Yàlla ci ñi nga wan ci yat ñi ma wanaa li tadil mu jaadili ñi nga xam ne maay sawar nga xam ne ñu nga dàq sa pays maa leen di lakk. Ah, yow kay, yow kay, yow mën ngaa nekk sama, yow embauché naa la, yow kay def naa la, yow naa embauché naa. Kon nag xayra musafin lahoo am na rutbatun daraja fawqa saraati kada kaw sang ya al ak xaayira nga xam ne ay tànneef lañ, sang yi nga xam ne ay tànneef yépp lañ, yow yaa am ngëneel seen kaw. Raaytuka, gis naa la. Aha, lan nga mérito lil wasilati. Gis naa la yow place bi ñu la teg ngay wasilatul osba, yaa ko mérité. Wax na dëgg de, yow yaa mérité nekk wasilatu. Moo tax mu ne ma naa toog naa seet ba xam seet yaa fan la toog ba def ma gën a mën a, ah, mooy sama wasila. Wax na dëgg de. Ah, mooy wasilatu, gis naa la ko yaa ko de. Saaqiyan, gis naa la yow yaay sarwi ceeru naan bi. Fan la daal xaw di bañ demee ca bassin ndox ma. Sultaan, yaa nekk roi bi. Li yow mi ci sama bés wal aaxira ak beneen bés ba, maanaam fii nii ak fële yëpp yaa fi sultaan. Yaay sultaan bu toon, yaay sultaan suur yëpp awaru àq ba. Ha, hamidan, mbir moom koy sant ka. Yow yaay hamid. Loo am na taajun kipp bi, maanaam boo déggee taaju, taajul muloog, buur yëpp bu keroogee dañuy jël seen këpp, seen kap teg ci suuf. Bu keroogee benn ndëpp dee moo fa nekk, moo tax ñu ne ko taajul, taaju tijaaniyatu. Xam nga tijaaniyatu ak taajul arifina. Tijaaniyatu wilaaya la, taajul arifina, aji arifina mooy xilaafa bi. Taajul arifina, sukkuran yaa xalilu Rahmaan. Donc kooku moom Ibou Diouf moom woyu dal na trop bu baax. Daf daan woyu yoo xam ne daf koy dóor fu baax a baax. Dégg nga? Moo tax ma ne xaynil maarifi ak xaynil maarifati. Kële mooy xaynil maarifi, kii mooy xaynil maarifati, kii mooy, moo tax taajul, koo mooy taajun, yow yaay taaj, yaay ndëpp la. Wa xaqan ca dëgg-dëgg, yow yaay xaqan, yaay xaqu. Wa xaatiman, yow yaay xaatimo. Muqaddisun, yaay ko muqaddisu sirri, yaay koo xam ne naa sellal sa secret. Raakiban, yaa war fil masaayiri, ci masaayiri nga nekk seen mutasaayir. La ilaha illallah. Yaa war masaayir yëpp, yaa leen war ñuy jog jogi. Xam nga boo waree sa oto, nga defee ne war nga oto, xam na koo xam ne yow yaay otoom, yow mii sofoor bi sofoor, yow yaay sofoor oto bi, yow mii nag dafa am ko la war yow itam, na acca nga di ko jog jogee, oto bi war la nga koy jog jogee, ngeen bokk fa ngeen jëm nag. Ah, ngeen jog, ngeen jog jëm fi ngeen jëm. Ngeen jog yéen ñëpp, kii di jog jogi, kii ne jog jog, ngeen jog jëm fi ngeen jëm fa. Ah, man nag fi ñu jëm fi man xam fan la. Yow de muqafa, yaay muqafa. Yow la ñëpp ay ut. Wax na dëgg de. Xanaa xamuloo ni cooli, cooli, cooli. Fi mu ne waa bu toon wuut, ka ñuy wuut, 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 wuut. Mënuñ koo xam ci bu toon, kenn ko fa xam ci bu toon. Ndaxte laysa al Muxtaar yudriku, Muxtaar moo ko jot. Laa insun wala maliku, du jin, malaaka, Jibril, du Mikaayil, du Israfil, kenn mënu koo xamee ci bit. Te wut moom lay wut kat. Laakin tajaletil akwaan yi, mu gënaat ci akwaan bii. Waa akwaan di ko bët biti di ko seet. Kenn mënu koo teg bët. Lu mooy rek ba mu dikkee ba nga xamante ne ak sa ci xarasim itam nga. Mu ne ko, "Ah, man de xàmmee naa la." Xam nga Maxtaar dëgg, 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 dëgg. Maxtaar dëgg, dëgg, dëgg. Mooy martabaab bii. Martabaab bii. Xarasim itam ba. Ah, foofu moom wàcce naa fi tuuti, moom génn naa fi tuuti, tuuti.
Foofu la te wax seet lakin tajallayta lil akwaani ajmaha. Dégg nga kutim ta fi hadrati xaqi laysa al Muxtaar yudriku. Ku dul Maxtaar bu kuy Maxtaar? Ndax rasul xaq bi dañ ko tuddee Maxtaar. Kan lañ tuddee rasul ndax dañu ko tuddee Maxtaar? Kon kan mooy Maxtaar? Ah, Maxtaar rek. Kon nag boobu ngeen nga maa bëgg nag ngeen jàll foofu tuuti nag. Yàgg naa wax Maxtaar Maxtaar, waaye nag maa bëgg nag xanaa xam seen fii di xam naa dëgër tuuti nag, mën naa jàll tuuti nag. La Maxtaar xaw ma kuy Maxtaar nag, ma ko xaw ma ko de. Yow nag yaay Muqafa loo am na naxlaani ñaari dàll. Baada xiraawatin gannaaw yet wa. Ah, xam seet li rek. Xam nga xet wa mooy ahadiyatu. Dégg nga xasaa tijaan yee ba ma ne ah kontaan naa waaye xetu Seex Tijaan maa ngi ñëw ak téye. Ñu xetu tijaan yi la wax de, wax xetu Seex Tijaan. Xetu Seex Tijaan waa kër Seex Tijaan lañ koy bàyyi moom. Nit ñi dañoo wax naan bañ ne bañ ko dañ ko jox. Loolu yëpp borom wax jinee rek la. Baax na sax nañ ko jox. Waaye nag xeet woom jot dëgg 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 mooy xeet wu nga xam ne benn xeet la, moom la Moussa yore woon. Ñu dénkoon ko ko. Xeet woowu moo fa nekk rek, xeet ba dafa jox ko tey. Mooy baada xiraaw te nga naa moom mag ñu ko firi ndàmbool, ndàmbool mooy xeet. Xam na ñaari dàll, am na wet. Dégg ñaari dàll yi nag lay doxee. Moo tax ba muy dox départ, xam nga nu mu dox ñaari daal ësël ëbët, ësël ëbët, ësël ëbët. Ah, ba ësël ba foofu jeex. Mu dikk. Ah, xadmiya, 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 xadmiya. Ah, mu dox foofu. Mu dikk. Faatihi xaatimi, faatihi xaatimi, faatihi xaatimi. Jeexu dikkaat. Naasiri haadi, naasiri haadi, naasiri haadi. Léegi nag faxala naa ne sumi, sumi xag si na. Inna kamiraat bokk na si trois. Léegi nag fii nga jëm si woon. Léegi nag xadiitu qudsi baytu muqaddas ak waadisu muqaddas, acca, xag si nga. Léegi nag, fa alqal xasaha wax sa dégg moo tax mu ne sama masaan sama yet wa nag. Dégg nga, ma commencé jooy nag, ñu ne ko ma Ibrahima looy jooy? Ah, sama bakkan maa ngay commencé, ñu ne ko ma yow looy jooy, la nga doon wuuteeg mbooloo maa ngi ni tey groupe yëpp kenn maa ngi ko. Loolu mooy naa la moo tax rek, waaw, boo dikkee ba dikk ba ci ëtt bi nga xam mooy ëttu xaraasibiyatu bi wilaaya bi, foofu mooy waadul muqaddas. Xadratul qudsi hendama wi si waaxaa fële la. Baytu muqaddas mooy waa ji ca digg ba, mooy néeg ba nga xam ne moo ëmb ñëpp. Waadul muqaddas mooy fii nga xamante ne boo dikkee ko nag ñetti xaddu si rek. Ah, ñun bàyyi soxla de du oustaz gi maari fatan yaqiineen sóoriyeen kon nag gannaaw bàyyi ñes ma ne maarifaam bi da ngay dikkale moom gis janoog moom xool ko. Su ma dikkee fii gis ko nag ku ko gisut war nañ ko won nag ne ko mi ngi nii nii. Kenn du ko ooteeti. Yaay borom ñaari dàll yi. Yow yaay borom yet wa. Kan mooy borom aat ki nga dikkee nga xam ne déedéet aat rek. Déedéet. Kon nag kan borom yet wa mu ne Baay Ñas, Baay Ñas moo for. Loo am na naxlaani. Seetal mu ne baada xiraawatan, xam nga ahad moo njëkk de. Mu am ñaari, am na yet. Ah, dégg nga, am na ñaari dàll gannaaw bu amee yet wa. Loo am na xaatimun, xaatimu. Ñu koy ci mooy ñu ne jaaroom bala. Arjo dinaa yaakaare bi com kulla faaqiri bépp ndam, maanaam xat moom ba. Sa xatmu ba, yow yaa am xatmu bi, ñu ne jaaroom ba moo doon kaseem. Wax na dëgg de, kan mooy jaaroom ba, kan mooy xat moom ba, moom xat moom ba la mooy kaso, wax na dëgg de. Dégg nga, kooku yow la de, xudan mbir moom yaa nekk da njub. Xaatiman yow yaa xatmu, saahisati yaay borom yegu, wa makaan yaay borom jara, yaay borom daraja yi. Tawakkala yaay koo xam ne wakkirlu na xaqan ca dëgg-dëgg, boo déggee mu tawakkil mooy yow. Himti yaa, yow yaay himti yaa. Mooy lan? Yaay Ahmad. Sol basaayir yaay borom gis-gis yi. Gis-gis yépp yaa leen korosé lumière ñu mën a gis. Yow yaa connecté gis. Mooy wa nooril akwaani almutakawwinati wa noori kalaame li si malata bi kaw naka alhaayitati markasil foofu ñetti bàkk yooyu yépp yaa ko doon. Yow laa wax de. Laxaa la.
Laxaa yal na soril. Allahu la kan man koo xamante ni yan xaa dafay aaye. Muy ban koo xam ne dafa sopp. Sababata ndax bëgg. Nga fekk koo xam ne dafa bëgg waa ji ba mënu koo noppi, mu takk rajo muy ne day gàmmu, nga ne ko tekkil, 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 tekkil. Bu ma ko dégg, bul wax ca kaw. Mooy xam nga léegi gis nga fi ne, waaye nag léegi day réew naar ñi ma nga takk rajo gàmmu, waaye bu njëkkoon benn réew boo takk rajo ne acca na tekkil, tekkil. Léegi lañ ko ñëwee de, waaye nag fi ne commencé nañ gàmmu. Kon nag dañoo araamaloon gàmmu laxaa yal na fi Allah Yàlla man yan xaa koo xam dafa ay muhiban ku sopp saa bi sabaabu te ko bëggal. Wa yarhamu yal na yërëm moom laaw sabban ku sopp yow ma balwaa bi nga xamante ne yow ma balwaa saraayiri, bés ba nga xam ne mooy bésub nattu secret. Xam nga yow ma tublaa ak yow ma balwaa, xam nga ñun tublaa lañ njëkkoon xam ci tublaa mooy balwaa mooy nattu. Waaye ñu nañ yóbbu rek tublaa bisu feeñee saraayir famaa lahu min quwwatin wala naasir. Waaye xam nga balwaa saraayir, wala yow ma tublaa saraayir, bu dee yow ma tublaa xam nga xaqaa'iq yi bañ nekkee da jëmmi xaq, xaq dafa foor. Léegi tey nag bañ pagante na bañ nekkee ñoom xàq, côté xàqu rek lañ mën a doxal. Man côté xalqee mënuñ ca dara, ndax ne duñ paaka ñaari boor. Léegi nag borom paaka ñaari boor ba mu dikkee nag moom léegi nag ay bàyyi ko jóge kon ci xaqiqa dem na ci majaas léegi. Moo tax léegi majaas la xam nga ko ku nekkoon xàq te ñu ne nekkul xàq majaas nga. Ndax du nattu waaye balaa an xasanan. Moo tax mu ne xaqiqatan, xaqiqatan, xaqiqatal xaqaayiq xataa saraqa kulla majaasan bi nisbati ila masirina. Ñoom ñëpp dañoo nekk majaas, ndax suñ masat bii taxaw ñun ñëpp majaas lañ, ndaxte boo rey nit mooy majaas léegi. Nit mii demal nemal kii, xaqaayiq mu ngi fi de, ba ndax Yàlla fi ci bagaasam yi de, bagaasam yi. Mu ne waxamala ha insaan la ma doon proposé ku ko xenu waxamala insaan. Kon nag insaan a ngi nii, demal seeti Ahadiya ndax da nga ko fi gis, demal seeti Muhammadiya ndax nga ko fi gis, demal seeti Ahmadiya ndax da nga ko fi gis, da nga jël seeti xilaaf ndax da nga ko fi gis. Koo fi gis nit, nit ak noppam. Kon nag nit ak noppam nii mooy majaas. Kon nag nattu dikk na de, ndaxte moom fii dina fi xiif, du am lu mu lekk, mu am ku ko tooñ te du mu ba kii fii nag pays la. Kon nag pays natt la de. Moo tax ñu ne ko neen pat lu la dal lu métti métti bu ma dégg nga wax, mu ne man de muñ naa. Kon nag inna Allah, Yàlla na ko ne inna Allah ma sabirin, joxuma fa de, jox naa la yëf ya bool foog ne dem naa fenn. Ku ma bëgg a seet si na dikk fii. Wa ma qadru la qadri iz qaalu ma anzala ala basarin min shay, ku ko wax joxoo ma cër man. Soo ma bëggee jox cër dëgg dëgg dëgg, da ngay dikk ci xàq qadri miqdaari asim fi wàcc nga jox ko cër. Soo ko defee day ma kontaan ci yow. Moo tax doomu aadama ko ko bañ, Yàlla bañ na la. Kon nag loolu la def. Li ahli hawa nahjun, li ahli hawa ñeel na borom mbëggeel ya, nahjun ngërëm mbëggeel, xëyum bu juba jub jub. Xam nga mbëggeel du sharia, mbëggeel ma ngay daw ca nahju. Moo tax shariatu moom boo demee ca islaam, tariqatu mooy fa ñuy jaar, jaaruwaay ba mooy tariqa, léegi lañ ko fi jaayir maan. Nahju nag mooy fa ñu taxoon jóg ba, ngir la ñu taxoon jóg la, mooy xaqiqa ba. Ñu dikk ci nag dem nag mu ci xaq xaq bu ci xaq rek xaq si ci xaq boobu. Kon nag ñoom am nañ, ñoom nahju ngir ñoom ngor li alxawa nahjun qadimun boo xam ne yàgg du tey de, xawimun kon. Yée, mbaa li ma wax du moom sax de, xawimun bu jub. Gis nga li ma lam yi ma wax noonu. Kon damaa dugg man, damaa tudd biir bi dugg du indi biti. Xadim la, xawim la. Waa lii defe nga lii est-ce que ñun ñoo koy firi kon? Kon nag gis nga bi ma waxee xadim te mooy ndaxte naaju xadim la, li kullin ja'alnaa minkum shir'atan wa minhaajan, kon day du tey. Kon buñ toogee ba tey sariya doon dox, tarixa doon dox, ñu doog a gis ak naaju tey, kon naaju du tey de. Kon nag xadim la, kon xawim la. Wa inna ni naka man Ibrahima Niass. Mu ne man nag darajtu alayhi, damaa léemu ca biitam. Dégg nga wax ji de, damaa léemu ca biit ka may tagg ka.
Gis nga wax ji, gis nga ko yow. Wa inna nii darajtu alayhi, damaa leemu ca biit, banku ca biitam. Ñu ne ko looy nekk? Mu ne lil wuqootil awaaxiri, ba ca waxtu ya mu jeex. Moo tax nag mu dikk nag muy axiru zaman. Boo déggee axiru zaman mooy waa ji dama doon muñ ba axiru zaman, ndax axiru zaman yàqoon na, fa la combat yi gën a méttee. Guerre mondiale fii la amee, moo tax dañ maa xaar na ba guerre mondiale nga xam ne moo dikkee nag. Ah, moo tax gis nga li ñuy wax nii, luñ jaroon la ban ba ma tarbiya benn góor gu sant Mbow mu dikk. Xam nga guerre mondiale, dañu foog ne guerre mondiale, il faut que boo dikkee da nga yëngal yëngal boo xam ne àddina yëpp xam ne ay am na, nga réglé àddina, doog a liggéey sa liggéey. Guerre mondiale nga defee ne ñoom ñoo ko def seen coobare, déedéet. Saay saay laa doon duma bay xam. Moo tax gént naa bi gént bu ma jaaxal, bu doon ma naan bu doon man la naa ko xëy laaj waa kër Seydi Baram. Gént naa juróom-ñaari mbaam xonq ñi ngay lëgal gay ñi nga topp ba mu jeex ba kaw, moo xam te ñu doon mbaaru Ibou Diouf la. Man ba ma tërbiyaa rek dikk fi saa ba mu ko waxee, ma ne ko xam nga loolu dal la, mu ne ko jamono, ma ne ko jamono guerre mondiale la. Góor gi dafa jàng, ma ne ko jamono guerre mondiale, juróom-ñaari yu mag yi nga xam ne ñoo dikkoon de dal Hitler, ñoom la. Gaynde ga nag mooy Hitler. Léegi nag benn njaraaw lu xam ne xànqaaw bàyyi ko ñëw di ko lekk ko rey njaraaw, da nga am jël mbaam mi xale doom. Ma ne ko xam nga ne xilaafa commencement moo di ko rek la affaire bi. Ah, loolu la de, lu leer nañu la, waaye nag ku mën a gëm loolu, ku mën a xam loolu, xel mën na koo xalaat. Loolu kay loolu aji xamle ja dong moo koy xamle nag. Kon nag kuñ ko xamal bu ko tiitaroo, lii koo xam doo ko tiitaroo de, mi ngi nii. Kon nag foofa laa léemu man lil wuqóoti, gis nga waxtu mu jam ko lil wuqóoti al awaaxiri. Man dama nëbbu ca moom ne fa tekk tekk tekkaaral ba ca mu waxtu mu. Moo tax nag ñu wax na inna lana martabatan in la mooy boobu nag ma ngay junj nag waa jàqale moom moo gën a garaaw ci maratibul xaq. Xalal Moustapha, Yàlla nekk ci Moustapha al Muxtaar. Seetal ndax dikk na léegi de, moom moo nekkoon, Yàlla nekk ca Moustapha démboon al Muxtaar tey. Aska salaat yi la gën a ci seen salaatoom, salaatan salaatu boo xam ne bihaa ca salaatu boo ko defee le tuumhaa la ñuy fare jëmee kabayri mboolem bàkkaar yi. Xam nga kabayri moom buñ ko defee la salaatu bi moom ponkal yépp dañuy def fànnaaw. Léegi nag mu nekk nag muy majaas bi, jëmi majaas bi. Defal ma salaatu boo xam ne ci la ñuy effacé jëmi kabayri yépp. Xam nga bàkkaar yi mag la, waaye bu la neexee mooy jëmi ponkal yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yépp. Asailu maa ngay laaj rabban rabbu boo xamante ne jàlla màgg na. Ma bàyyi looy ñaan rabbu boobu, maa ngi ko ñaan tafrija kurbati, mu wuññil ma sama njàqare ak suñu njàqare. Waaye ñun tam ñu ngi nii, ñu ngi koy ñaan mu uññul suñu njàqare. Liñ soxla te jafe lool te boo tut mën na yàq suñu dundin, yombalal ñu ko ñu mën koo am ba mën a defar suñu dunduwaay. Loolu de mooy suñu njaaxle am njaboot gaag ñi bëgg njaboot ak ñi bëgg yépp. Bi yim ñu Rasulullaay ci barke ndaw la. Ñu ne kooku mooy ko ne kon mu ne a asami jaabirin, ki gën a xam ne moo gën a mage ci jànkat yi, ki dàqaa jàng ci jànkat yi. Ndaxte xamuloo ne ki la takkalante nopp ba nopp fa war a nekk. Xam nga ki jàng nopp ba nopp fi mu ko taxaw, nopp taxaw fii, bët taxaw fa war a taxaw, kenn ku nekk, kooku mooy jàngkat dëgg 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 dëgg. Waaye tubaab boo demee mu dal ñu dem ñu tabax ko it, boo tudd daf cee dugal ay weñ yu bari balaa ñu ko génn nga xaw a dee. Kii nag mooy asu dégg nga de, moom du ca def benn weñ, da ngay toog rek mu wér yëpp te doo ca sax laaj. Mu ne ko waa bàyyi, ñu ne ko lu tax nga ñaan ko? Mu ne lu tax li asxada pour texee fi duniyaa, ci duniyaa wa uxra, pour ma texe àddina ak alaaxira. Wa artaqi li asxada pour ma texe fi duniyaa ci àddina bi wa uxra, wa artaqi ma yëg ilaa saratin jëm ci njoboxtan taadaaduhaa yoo xam ne lim ko bil xanaasiri, da ngay dem ba ca xanaasir bi maanaa ma dem ci, xam nga kinsar bi maanaa dangay dala dal nen benn, ñaar, ñett, ñeent ba ca juróom.
Ah, ma dem ba ci njolof nga xamante ni mooy yem taf taf naasot kat mooy bi nga dikkee bi nga xamante ni mooy jeexlookaay bi. Dégg nga, mooy baaraam sànqale lañ ko tuddeem. Ngay dalee fii baaraam day baaraam sànnekaay xawma baaraam digg ak baaraam amul tur ba ci biir nga dikka xoola bi amul tur lañ ko tuddee, bi amul tur xamul ñu tudde bii saalum saalum moo for baaraam dëy ñu naaw mu ne baaraam sànnekaay ndax mooy sànnem nga baaraam digg ñu naaw ñu ne amul tur ñu ne baaraam sànqaleñ ñett. Kon nag xam nañ ñii ñëpp ñii ñee ñoom trois njëkk yi xam nañ bii quatrième xamuñ ko, bii nag xam nañ ko. Man de lii jaaxal saalum saalum ñoo for. Dégg nga, yoo xam ne lii looy def. Waa lii moom neex naa waxam. Ah, xanaa ko bëgg a dégg dëgg dëgg nag moom day neex naa wax. Ma kii nan mbir ma may ko am ku calme ku dal la daa rahman fa rahman ma am dara ci kanam rahman ban rahman sil arsi rahman ma nga xam ne sil araf la ma am dara ci kawam daa iman faw nag wali ma am wali nas li ah maanaam wadaana suufe kullul asairi lépp loo xam ne mooy giri ñu wàcc lii ñeel ma wali nas li ak sama ngirte mboolem li yàlla bind wàcc sama kanam, wàcc sama kanam ngirte moo tax ah maa sant ñas. Am na foo demee boo bokk ca waaji it boo demee ñu wàcc ñu kii la. Maa dëkk Sénégal rek ñu teg la ci kaw, maa dëkk kaw rek ñu dëkkale ko te sax xamula borom kaw la. Ah, kon nag lii laa bëgg nga defal ma ko de. Yesoosu mu fondement bilaada laayi réew laa réew yàlla, réew yàlla ya, réewu laahu ya. Lan lañ ko fondement yee amri ya sama mbir ya. Mu jël sama mbir yëpp fondement yee ko réewu laahu yi. Haadiyan ma nekk di gindi bi hadi kitaabin njub goo xam ne maa ngi koy sukkandikoo ci téere aw bi sajiri sawaajiri wala loo xam ne mooy jàjji ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàjjee, maanaam aay yi nga xam ne déet leen ja. Man bu may def lépp maa ngi koy defee ci njub ga ak bu may tere ci maa ngi koy jëndee ca teram yi. Nusali ñu ngay julli al aadi naroom ñu ngay sàkku manaaloo ay maanaam ñun ñëpp nag ale ci moom salaamun moo jibun boo xam ne dafay waral lil jawaabiri nga xamante ni ñoo jàng suñuy ay dama dama. Amin ya rabbal alamin. Yal nañu yàlla jox dégg ak topp ñun.